Ci biiram ngeen dir ko mititu biir 9 weer rikki rek doy na mbir. Kon damay jaaxle su ma gisee ku génne rangoñam, fexeel ko dëkk si taatu garam mu sëgg balu root rengañam. Sama xol tàng ndax nelaw yi ma ko daan xañ, muy met sa bopp mel ni xeer lañ la xaañ. Yaay yaay la rikk, boo amee defal ko, bés bu fayee ca kanami noonu li war moo nga jàppal ko, ndax mu daan dem marché ñëw toggal la añ, fitam daawul toog bu dégg si yuxu wala sa añ. Man du ma fàtte sow mu sell mi ma daan nampal, wala ma jubal ci ay xal ne yuxu ne yow jàpp. Sama yaay balu laa war na ma axu jureel dëgg la dafa dis, bu ma juddoo ma soxla sànni ma, sama njëriñ ëllëg dinga ko gis yaay booy. Sama yaay balu laa war na ma axu njureel dëgg la dafa dis, bu ma juddoo ma soxla sànni ma, sama njëriñ ëllëg dinga ko gis yaay booy. Kii mooy jigéen ju man góor, rëccu ma man dal ma doon jure, sa ñaan ci man daal la gën a wóor, ndax moom rek moo doon ci man lu may sauvé. Jërëjëfe baay, yaa ma tànnal yaay ju baax, dundal nga fekkee nga am ñaan gu sax, ndax yéen yi dafa rëy, doole yi dafa néew, dëkk bi boo yoree dëgg wàññu jàppe la néew. Sama yaay aw ma sa fay, xanaa dëkkee daal di la may, ba ma xeexal sama doole ngir ma la teral, donte sama yoon yow yaay ki koy leer. Sama yaay balu laa war na ma ak ñu reel dëgg la dafa dis, bu ma juddoo ma soxla sànni ma, sama njëriñ ëllëg dinga ko gis yaay booy. Sama yaay balu laa war na ma ak ñu reel dëgg la dafa dis, bu ma juddoo ma soxla sànni ma, sama njëriñ ëllëg dinga ko gis yaay booy. Yaay nu mu mënti mel la war rek mooy nga nangu, nga fekku mu lislaame, kon foo tollu del naagu. Maa ngi sukku sàkku raam ti jégalu sama yaay booy, rikk rek bu ma gàntu. Sama yaay balu laa war na ma axu ñu reel dëgg la dafa dis, bu ma juddoo ma soxla sànni ma, sama njëriñ ëllëg dinga ko gis yaay booy. Sama yaay balu laa war na ma axu ñu reel dëgg la dafa dis, bu ma juddoo ma soxla sànni ma, sama njëriñ ëllëg dinga ko gis yaay booy.
Yeah, Adol from Kipu Daru Dë Baganaat, what's up? Yeah, di ko may tous les mamans du monde. Yeah, di bëgg mère Ami, mère May. Yeah.